18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سألتني رب البرية البدن، سألتني رب البرية البدن.
Baa ngi noonu jëm Touba.
من خلقني بندم فديتني فديتني.
Waaw. Delloo bëgg. Ila Tiwaawan ah. Allahumma amiin. Baax na. Ila Tiwaawan.
Waa, jërë ngeen jëf waa Kawsara Fall Info. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi leen doon toppal fi nga xamante ne moom mooy saxaar si. Waaye nag ñu ngi fii ci gaar bu mag. Gaar bu mag nag, 3 fan ci li nga xamante ni mooy avant màggal, gis ngeen li nga xamante si ni moom mooy saxaar si dawoon na, commencé ne woon na daw ba clients yi di ko rafetlu. Waaye tey nag moo nekk bis bu mujj si li nga xamante ne mooy voyage u saxaar si di semaine de fer. Nga xamante ne liggéey bi, clients yi nga xamante ne tey mooy mbooleem taalibe Touba yi, ñoom ñëpp kontaan nañ ci li nga xamante ne moom mooy saxaar si nu mu déparé ak lu rafet liñ ci def ba nit ñi mën ci dem ak dikk. Loolu lu ñu yéex a def la. Boo xoolee clients yeeg ñi nga xamante ne ñoo ko bëggoon, yàkkamti woon nañ semaine de fer dekkal li nga xamante ne moom mooy saxaar si. Nga xamante ne saxaar si kat, ci jamonoy Serigne Modou Moustapha nga xamante ne moo taxawal li nga xamante ne mooy raay bi ci mbooleem rakkam yi nga xamante ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi. Waaye tey nag semaine de fer bu ñu ñëwee defaat li nga xamante ne nii dañoo delloo buum sa mbooy mbooy ga rek, di wax ne waa askanu Touba, askan bi nga xamante ni ñoom ñooy jàpp fi nga mooy Ndakaaru tamit, ñëpp kontaan nañ ci li nga xamante ne mooy semaine de fer def na ko. Waaye nag ñu ànd seeg ki nga xamante ne mooy Kawsara Fall Info, nga xamante ne liggéey bu rafet bi du bàyyi dara, lépp loo xamante ne day jëmale dëkk bu sell bi di Touba kanam, Kawsara Fall Info ma nga ca di liggéeyam bu rafet ak tamit dox li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg askan bi.
Maam, ni ngeen gisee voyage saxaar bi?
Voyage bi moom, wax dëgg Yàlla, neex na moom. Amul benn coono moom. Comme ça nag daan sonnee ci màggal gi moom. Wax dëgg Yàlla, am sonnee too ci.
Ngeen toog nii gaar bu mag, mu jege dëkk bi, loolu war leen a yóbbu fa ngeen jëm.
Waaw, war ñoo yóbbu fa ñu jëm moom, mu neex torop moom.
Yéen ngeen jëm
dara manqué wu fi. Ñu ngi jëm Kees lañ jëm.
Kees ngeen jëm. Ngeen xëy ñëw heure.
Ñu yaa ñëw heure daal dugg.
Paas bi seer na wala?
Déedéet, seerul moom, wax dëgg Yàlla.
Ñaata la?
Paas bi 3000 la.
3000, loolu baax na.
Seerul moom, wax dëgg Yàlla.
Yoonu jàmm.
Neex na lool, dem gi neex na, dikk gi ñibbisi gi neex na. Saxaar gi moom, macha Allah, moom xam naa moom, man moom abonné naa moom. Moom chaque année moom, bu soobee Yàlla ci laay dugg. Ndax dugg si oto yi ñu wàcce la ca àll ba, nga sonn ba bëgg a dee, nga dugg ci saxaar gi ñu wàcce la ci biir dëkk bi nag, xam nga ne moo dàq nag.
Yow xanaa amul yanu say bagage di topp sareet yeeg di jaar
say bagage ne ci sareet yi, fay lu ba fay xaalis bu bari. Te du tax nga dugg si biir dëkk bi. Ah, xam nga ne saxaar gee ko dàq moom.
Kon daal ngay woo mbokk taalibe yi ñu xiir ci saxaar gi
daal. Xanaa ñu ñëw rek. Maa ngi woo ñëpp ci saxaar gi, nañ ñëw ci saxaar gi. Saxaar gi daal moom jàmmang ci moom. Waaw.
Yaa ngi toog di sarté.
Waaw.
Say ventilateur di la upp.
Waaw, sa clim di la ëpp, say ventilateur di la ëpp. Man bi ñu ñëw sax dañoo mujj sedd ba na boo kii wàññi clim bi dafa sedd trop. Yàlla xam na ko, neex na daal. Man moom abonné naa moom. Moom ak chaque année moom. Maa ngi woo képp koo xam ne nii daal moom bëgg nga lu bakkane daal, lu la lu neex, lu la noppal, ñëwal ci saxaar gi.
Ñëwal ci saxaar gi, ñëw leen yéen ñëpp ci saxaar gi. Waaw, neex na trop.
Baax na, jëm yaa ngi jëm fan?
Maa ngi jëm ba Thiès.
Thiès.
Waaw, Thiès laa jëm.
Baax na, yoonu jàmm.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa gaaru Touba.
Non, kii wu ma la, jegewuma la sax.
Waaw, secouriste laa bi. Ça fait 20 ans ba ma fi gëjee nag, maa ngi ciy soog a yéegaat. Sama papa cheminot la, samay frère cheminot lañu, ay aiguilleur lañu fii ci gaaru Touba. Train bi daal, sant Yàlla, neex na loolu. Di nga aisé wu, di nga nekk sur place, doo am benn dérangement daal. Maa ngi ñaan nit ñëpp nag ñu ñëw ci train bi daal.
Mu mel ni léegi changement am na daal, ndax bu njëkk maam da nga ñii dañ daan toog, ñii taxaw, ñii yéeg ci kaw.
Buuxante.
Waaye léegi da ngay gis, waaw, amul si amul dara daal.
Léegi Amatul, kenn ku nekk da ngay toog aisé wu, xet du la rey. Macha Allah daal, macha Allah.
Kon daal yaa ngi
sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, di waa woo ñëpp nag ñu ñëw ci train bi daal. Clim am na, ventilo am na, waaw. Ñu ngi dem nag ba Thiès.
Baax na, jërëjëf. Maam, ngeen jóge fan, war a dem fan?
Ñun Thiès lañ jëm, Thiès.
Thiès, na ngeen gisee voyage bi ci train bi?
Voyage bi, waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp. Ah, màggal nañ ci jàmm ak salaam. Pèlerinage bi neex na vraiment. Te ñun ay murid lañ, ñu ngi koy def, mais ñu ngi dugg train depuis nag, depuis bi ñu nekkee xale train lañ xam. Vraiment mu nekk voyage bu confortable, ñun ñëpp ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, du am embouteillage, du am dara. Vraiment voyage bi neex na daal, neex na, neex na, loolu laa si mën wax.
Mu mel ni bi ngeen ci daan dugg bi ngeen nekkee xale ak léegi am na changement loolu diggante daaw ak ren.
Am na changement bu mag a mag a mag, parce que train yi, train bii nii ak yi daan dugg wute na, parce que bii nii moo gën a confortable quoi par rapport ak yeneen yi daan njëkk a dugg. Parce que yeneen yi daan njëkk a dugg da daan fees tellement que mooy la. Te bii nii instant bi ku nekk ak sa place la, da ngay ñëw toog, da ngay ñëw toog aisément, nga xam ne di nga xam li ngay def quoi. Te beneen da daan bari trop de monde quoi.
Waaw, ambiance bi daan ci kaw gi, bi daan am ci kaw gi daa mel ni léegi amatul de.
Non, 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 loolu amatul parce que loolu wóorul. Gouvernement bi da siy jël ay.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu ko waxee rek, kii ñuy jàkkaarloo muy Matouré Dioum, nekk responsable chemin de fer, xam naa ne dina ci indi ay leeral li nga.
Asalaamaaleykum, ñu ngi fii ci gaaru Touba jàkkaarloo ak jëwriñ Matouré. Jëwriñ, mu mel ni saxaar yi tàmbaliwaat nañ di dellu démb ak léegi.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu seen mbokk internet yëpp, di ci profité waale tam di ziarale le xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou, di ndokkeel yoonu murid ak yoonu ak diine l'islam gépp ci màggal gi nga xam ne tàmbale woon nañ ko bi mu desee 3 fan di dawal saxaar yi ngir ñu ñëw biir Touba. Fi mu noonu nekk nii nag ñi ngi préparé pour clients yi mën a ñibbi. Tey jii di altine di 26 août, di bés bi nga xam ne moo mujj ci saxaar yi war a daw. Bés bi nga xam ne nag tey jii ñetti saxaar war nañ fee jóge, ñaari dem Thiès, benn bi dem Diamniadio. Benn bi départ na 8 heures, bi nga xam ne moo war a départ 9 heures moom moo gaare nii. Clients yi yéeg nañ ba noppi, muy waaj a départ. Bi si des moom bu ànd ak dogal suñu borom midi la fi war a jóge. Kon di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla li des ci saxaar yi mu mën a egg ci jàmm te du am benn jafe-jafe.
Mu mel ni client yi dañoo bëgg saxaar trop daal, dafa mel ni boobu ba léegi lii ñëw di laajte béy bari na lool.
Waaw, loolu am na, ndax boo xoolee daanaka aller bi mën naa ne ticket yi waa GTS nga xam ne ñoom ñoo yore loolu ci benn fan la ñu jaay daanaka ticket aller yi. Retour yi tamit boo xoolee ba léegi nii clients yi ñu ngi ñëw di laaj ticket yi, te li daanaka jeex na, li si des bareetul. Loolu day wane ne rek demande bi nga xam ne moo am sax ci côté population bi bëgg jëm ci saxaar si, demande boobu mënuñu koo satisfaire. Li tax mënuñu koo satisfaire nag da di nit ñi bëgg dugg saxaar ñoo bari. Li waral lool nag, toogoon nañ ay at saxaar yi dawul, waaye depuis daaw nag biñ tàmbaleeg léegi gis nañ ne population bi train nag moo leen gënal oto. Ndax li waral lool sax lu mel ni màggal nga xam ne tali bi day xat lool, dugg Tuubaa tam metti lool, surtout bi ñu duggee ci nawet at yi yëpp nga xam ne fi ngay jëm sa dal sax da ngay am jafe-jafe ngir dugg biir Touba. Loolu nag saxaar bi am avantage boo xam ne oto yi amuñu ko. Avantage bi mooy da lay indi ba gaar bu mag, te gaar bu mag daanaka boo fi ñëwee da ngay jàkkaarloog jumaa ji. Loolu di tawféex goo xamante ne nag suñu borom defal na ko chemin de fer, tax na bu màggal jotee am man yaakaar naa ne bu ñu doon def 10 train ak juróom wala 20 train it benn bu ne dana fees, ndax avantage bi mu am tali bi amu ko.
Mu mel ni yoon wi ren amul yenn jafe-jafe daal, comme ay oto yi leen di baare ci yoon wi yooyu.
Waaw, loolu moom daaw amoon nañ ci bu ñu xaw a sonal, waaye ren ji daanaka mën naa ne benn lañ ci am, waaye boobu sax tawul ci kaw raay, waaye du si ñàkk ndax Touba, diggante Touba ak Mbacké surtout, oto yi moom dañuy jéem a fexe kenn ku ne mbedd boo jaar rek ngir mën a dem. Ba tax na daanaka mën naa ne benn camion lañ ci am boo xam ne paanoon na ci wetu raay bi, waaye suñu borom dimbal nañu ñu def lu gaaw ak ci jàppandalu police nationale ak suñ police ferroviaire, ñu teel a dégager camion bi mu daal dee dem. Waaw, kon nag boo xoolee ren daal moom alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax.
Ci wàllu mécanique bi nag bariwul yoo xam ne am na ay panne ci yoon yooyu.
Déedéet, déedéet, amul benn bu ci am panne. Biñ tàmbalee màggal gi mu desee 3 fan, muy le 20 ba fi may wax ak yow nii, amuñu benn panne. Yàlla dogal na train yi dem nañ ci jàmm, ñëw si jàmm.
Ba tey comme ni ko mbokk yi sàkko woon daaw, jombul ni maam gaaru Touba bi war nañ àjjuma gune train mën a jege jëm ñaaji ñëw fi.
Waaw, loolu moom ci jàppandalu autorité yi la rek. Su fekkente ne ministre bi bu waxtaanee ak ñaari directeurs généraux yi nga xam ne ñoo ko seq, muy directeur général bu CFS ak directeur général bu GTS, ci jàppandalu ministre yi mën nañoo waxtaan. Liggéeykat yi moom pare nañ, loolu moom mooy li wóor, mooy liggéeykatu GTS, mooy liggéeykatu CFS pare nañ. Bépp ndigal boo xam ne jóge na ci kaw rek, pare nañ ngir exécuter ko. Buñ bëggoon saxaar yi di daw ajuma bu jot, ajuma bu jot saxaar yi dina daw. Buñ bëggoon it bés bu jot ñu am saxaar it, liggéeykat yi moom taxaw nañ ngir liggéey, ndax liggéey moom liggéeykat yi moom liggéey dong la ñu bëgg. Kon buñ leen joxee ndigal, incha Allah am nañ yaakaar ne loolu dinañ ko mën a def.
Ba tey foofu lay dellu si waat rek, ku wax Touba mu wax ni maanaam wàllu marchandise lépp dañ koy importer, muy jógee Europe di ñëw, di jaar port di ñëw di ñëwaat fii, rawatina ba si gerte gi, gaar ba boo nee gaar bu mag ni gaar bu ndaw. Maam loolu lépp xalaat nañ ay camion ñoo koy jëlee fi di ko yóbbu, te saxaar gi daa mel ni moo leen ëpp kii ci loolu.
Waaw, saxaar si moom waxuma ëpp capacité rek, waaye benn saxaar rek daanaka mën naa yóbbu 30 wagons, 40 wagons, 50 wagons. Mën naa ne amatul limite. Saxaar moom bu njëkk amoon na limite, waaye léegi amatul limite. Ba tax na tey benn saxaar rek mën naa weccee 30 camion, benn saxaar mën naa weccee 50 camion. Loolu noonu boo gisee Touba ni dëkk commerce la. Commerçant yi daa li ñuy jënd ci marchandise muy jóge Europe di ñëw fii, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag chemin de fer war na ci mën a jouer rôle bu rëy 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 rëy. Nga xam ne fii boo xoolee gare Touba am nañ fi espace yoo xam ne mën nañ fi def ay hangar yoo xam ne mën nañoo transporter marchandise bi, jëlee ko port indi ko ba fii ngir commerçant yi nga xam ne ñoo nekk Touba. Lu mën a nekk la loo xamante ne autorité say ñi ngi ci doon xalaat, te projet yi di ñëw dinañ am nañ yaakaar ne dinañ ko ci dugalaale ba nga xamante ne te loolu day permettre accident yi nga xam ne camions yi dañ koy def dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Et état bu Sénégal nag fi mu toll nii ñi ngi waxtaan ci mbirum transport, ndax mois de septembre incha Allah ministre bi dana woote mboolem ñuy yëngu ci wàllu transport, moo xam ferroviaire, aérien wala routier. Buñ ci waxtaanee ba tënk li ñu war a tënk ci politique ferroviaire, projet yooyu incha Allah gëm nañ ne danañ ko taxawal. Te buñ ko taxawalee, bu ñu amee financement fépp, waxuma la sax Touba, waaye fépp ci Sénégal, mbébétu état bi mooy fépp ci Sénégal saxaar bi daal di faa dem.
Mu mel ne ren am na luñ affiché woon mooy Guinguinéo Touba. Waaye dafa mel ni mujjin gis ko.
Waaw, loolu moom réseaux sociaux yi doo tàmbale woon nañ cee wax Guinguinéo Touba, waaye xam nga mbirum transport dafa nekk loo xam ne bala ñoo décider dara dafa am kilifa yi dañ ciy waxtaan ba noppi. Buñ ci waxtaanee ba pare, wax kenn ku ne waxtaan ak say collaborateur, ñu xool li mën nañu def ko. Amaana information bi jugoon na te boobu décision yi wàccagul woon, waaye xam nga nag rumeur moom bu jiitoo décision rek, après nit ñi mën nañoo jàpp ne dañoo décider ba pare dem ba ci biir daal di cee génn, waaye demeewut noonu. Lim demee mooy kilifa yi ñoo waxtaan seen biir, ba ñu waxtaanee ba noppi ñu xool ne lii moo mën a nekk, ñu ne nañ ko yemale Jurbel. Bu déwénee nag nañ ñaan Yàlla suñu borom dimbali ñu ba nga xam ne waxuma la sax Guinguinéo, waaye saxaar sax mën naa jóge Tamba ñëw fii, nit mën naa jóge sax Fuuta, ndax boo xoolee ñiy dem Fuuta dañuy jël autoroute à péage ñëw ba Touba daa dee jaar noonu dem. Donc saxaar mën naa jóge foofu ñëw. Li ñuy ñaan Yàlla suñu borom mooy fii ak at yi di ñëw saxaar yi dem fépp ci Sénégal, ba nga xamante ne bu màggal jotee fu nit fu ne nit mën naa jóge ci région yëpp mën a ñëw Sénégal.
Mu mel ni gaaru Touba symbole la daal, ndax li sabab gaar bi mooy liggéeyu jumaa ji. Moo waral raay bi ñëw Touba. Moo tax mbokki murid yëpp moom dañoo safoo raay bi daal. Rawatina liñ si daj. Kon yéen bi ngeen ñëwee fii maam dal ci gaar bi daal, maam lan lay def ci yéen?
Waaw, xam nga embranchement Diourbel Touba Dafa ne embranchement boo xam ne, comme ni nga ko waxee, bu historique la, ndax mooy raay bi nga xam ne dañ koo teg ngir tabax jumaa. Loolu mosul am ci histoire. Ah, déggaguñ ko bokk feneen. Mosuñoo dégg ñu ne dañoo taxawal raay ngir tabax jumaa, ndax bi ñuy teg jumaa ji booba tali yi demeewut nii. Ñu xam ne matériel bi war a liggéey jumaa ji, saxaar dong moo ko mën a transporter. Biñ ko waxee sëñ Modou Moustapha, mu engagé wu ci ak murit yi, ñu daal dee teg raay bi indi ko fii. Kon mu nekk raay boo xam ne daf symbolique bi kenn mënu koo natt, ndax tey jii bu jumaa ji taxawee, raay bii da cee joué rôle bu rëy a rëy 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 rëy. Ginnaaw biñ defee loolu ba noppi nag, mën naa ne saxaar yi daanaka dawatu ci woon. Waaye biñ ñëwee ba 1946 wala 47, ci la sëñ Fallou bi mu wootee ju màggal gi fii ci Touba, ci la sàkku ci gouvernement bi ñu jàppandal saxaar yi mu ñëw fii ba Touba. Kon boo ñëwee fii, su rawatina Touba wala nga ñëw gaaru Mbàkke, boo nekkee taalibe, fierté bi ngay am mooy lii nii biñ ko fiy teg jumaa jee tax. Kon yëg-yëg boobu rek nit mënu koo nat. Tey jii nag ñuy ñëw, rawatina nag màggal jot, ñuy indi pèlerin yi di leen indi ba fii ci Touba. Loolu nag jàpp nañ ne dafa bokk ci liggéeyal sëñ Touba. Ñun ñi nga xam ne dañoo doon taalibe ba noppi nekk ay cheminot di ñëw fii di liggéey, ñun dañuy jàpp ne dañoo ñëw ngir màggal si, ñëw ñu ngir def service, dañoo ñëw ngir màggal si. Service yi ñuy def, sëñ Touba lañ koy defal. Lépp luñ ciy def rek, addiyee sëñ Touba lañ koy defal. Buñ ko defoon ba noppi fay ñu dara it, dañ ciy bëgg, ndax gëm nañ ne jàppalal nañ ay junniy nit yoo xam ne ñëw nañu fii màggal si, te loolu nit mënu koo natt. Ndaxte tey jii ñuy def loolu, ku ci amoon oto mën nga koo def gratuit ñu ñëw Touba. Bu la Yàlla dimbalee nag nga ciy liggéey, loolu nag fierté la boo xam ne moom mënuñu koo natt.
Xam naa sama laaj bu mujj rek nga tàggatuwaale. Comme bu njëkk dañ daan gis maanaam saxaar bi bu daan ñëw, maam kaw gi day fees del, maanaam ay jamono ba ci centenaire bi nii rek daraan dañ fi daan ñëw di seetaan. Waaye dañuy yàpp kam aw suuf. Waaye nag léegi daa mel dañ ko organiser. Maam ay ñaari première classe, deuxième classe, te duñ gis si sartu daal.
Waaw, boo gisee bu njëkk daana am ñu ñi fi nekkoon, muy autorité yi fi nekkoon jamono jooju, daa bàyyi muy jàll. Waaye ñëpp xam nañ ne ñun li ñuy jiital suñu liggéey mooy sécurité. Sécurité ferroviaire sax la ñuy wax. Moo tax ginnaaw bi ñu xamee ne loolu danger yi ci nekk moo ëpp, ci lañ ko arrêté. Ci lañ arrêté ne kenn dootul yéegati ci kaw, kenn dootul taxawati. Nañ fexe ba saxaar bi bu taxawee na ñëpp toog. Boo xoolee saxaar bii, bu dee filmé nga ko, ñi ne ci biir ñëpp dañoo toog. Mu am première classe, am deuxième classe. Li ñu bëgg mooy at yi di ñëw, ñu sunu gouvernement bi jàppandal ñu am ay saxaar yoo xam ne dina am capacité sax ba jël 1000 personnes, am capacité jël 500 personnes. Nga xamante ne lu saxaar yi bari bari, chemin de fer dina mën a transporter 25 000, 30 000, 40 000 ba 50 000 personnes, voire même 100 000 personnes ci màggal gi. Loolu moom mooy suñu mbébét. Waaye nag ak lu mën a xew, sécurité la ñuy jiital ci kaw lépp. Sécurité la ñuy jiital ci circulation bi, sécurité la ñuy jiital ci wàllu ci voyageurs yi. Ndax tey jii voyageur bu ci am xoosu xoosu, chemin de fer mooy responsable bi. Responsabilité bu xëñ na bu njëkk nag, sécurité bi xëñ na dañ ko defuloon au cœur. Waaye tey jii avec ak évolution chemin de fer fii mu toll, lépp lu ñuy def dañuy jiital sécurité ba noppi. Bu ñu xoolee ba xam ne lépp si am na sécurité, ñuy doo joxe autorisation. Ba ci saxaar si, laata ñuy bàyyi sax muy tàmbali daw, dañoo xool raay ba xam ne am na sécurité, xool ba xam gaar yi am na sécurité. Raam yi nga gis muy train yi di daw, dañoo ut ay experts ñu ñëw xool, xool ko, xoolaat ko, xool ndax freinage yi baax na, xool lépp, xool lépp ba xam am na sécurité, xool ba xam climatisation mi ngi dox, xool ba xam ventilo yi mi ngi dox, ñu xool lépp ba mu normal, ñu ne bii mën naa daw. Waaye loolu bu ci amul woon, dañ naan bii mënul daw. Donc loolu mooy wane ne rek muy GTS, muy CFS, liñ jiital si liggéey bi mooy sécurité. Sécurité ngir clients yi, sécurité ngir saxaar yi. Loolu moo waral at yi yëpp buñ muy daaw muy ren ñi ngi daw, waaye doo dégg ñu ne accident am na ci, doo dégg ñu ne client daanu na ci, doo ci dégg loolu lépp. Gis nga ba ci client yi bu ñuy yéeg yéeg, dañ leen tegal ay escabeau yoo xam ne ci la ñuy yéegee, nga xam ne daanu du ci am. Kon loolu moo tax te incha Allah loolu moom mooy continuer, bu yokkul du wàññeeku. Loolu moom mooy continuer, bu yokkul du wàññeeku. Te population yi nga xam ne tam amuñu ticket ngir nañ ko xamee noonu rek, waaye bés bu suñu borom dimbalee, état bi jàppandal entreprise yi ko séq ba seen raam yi yokk, bu boobaa clients yi dana yokk. Ndax suñ mbébét mooy màggal jot ñu transporter 100 000 personnes wala ñu transporter 200 000 personnes, te xam naa ne lu mën a nekk la.
Xam naa kàddu tàggatoo rek.
Waaw, di sant ñëpp, di sant ñëpp rek. Dañ ciy profité aussi di sant liggéeykat yi, muy moo xam GTS, moo xam CFS, ndax bi ñu tàmbalee màggal gi ba léegi amul kenn ku ci toog.
Amul guddi, amul bëccëg, ndax train yi dañuy daw bëccëg, dañuy daw guddi, te liggéeykat yi booboog léegi ñu ngi kenn ku ne ca fa nga féete yaa ngi def lu ne ngir liggéey mën a ñoŋ. Dañ leen ci sant, di leen ci gërëm. Waaye cant googu bu ñu koy def it dañuy sant aussi si sunu kilifa nga xam ne moom mooy sunu directeur général di monsieur Ibrahima Ba, nga xamante ne moom moo ñu yilif, jox ñu ndigal ngir ñu ñëw fii ci Touba. Moom it dañ koy sant di gërëm, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg fee ñëw it, yàgg ko fee fekk, ndax lay tey lii bu amee jàppandalam ci la. Ndax daaw bi ñu ànd ak le directeur général bi fi nekkoon daaw, muy El Hadj Malick Ndoye, bi mu ñëwee ne ko damaa bëgg a dawal saxaar si, sëriñ bi da koo defal ñaan ba pare boole kook ay nit ñu jàppandal ko ba fépp foo xamante ne nit tegoon na fa ab cantine, ñu dégagé ko ba mu mën a egsi fii. Kon sëñ Mountakha def na ci liggéey bu ama am solo, ñu koy ñaanal mu fekk mu koy fekkee at yu baree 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 bari ci barke Cheikhul Khadim.
Oui. La Kajoor. Waaw waaw, yow de jàmm rek yow baay. Kenn du la gis. Waaw. Delloo bëgge ila Tiwaawan ah. Allahumma amiin. Baax na, ila Tiwaawan.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سألتني رب البرية بالبدن، سألتني رب البرية بالبدن.
Baa ngi noonu jëm Touba.
من خلوني بندم فديتني فديتني.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.